Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lal hôpitaux, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanale ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu woy daw li bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Contentement lay doon bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye di nuyu njabootu làmb yëpp. Ki ma toogal kenn dootu ko présenté, muy Bamba Bolo ndobin bi nga xamante ni macha Allah ci bëre bi, ci ndaanaan li, ci saf làmb gi. Nee naa la su dongalee nga xam ni mbër la, waaye day bëree ki nga xamante ni moom tamit mooy ndaama géeja, waaye la bu dongalee bu duggee arène nationale nga xam ne mbër ñëw na, muy Ton Siteu nga xam ne mooy Ama Dia moo tëgg loolu le 7 fële ci arène nationale. Ñu waxtaayee li nga xam ne mooy wattaay yi ak adversaire bi nga xamante ni nii moom la am. Bolo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay, maa lay fay fa. Ginnaaw ma sant Yàlla julli jeune, maa ngi sant sama ñaari waajur, di wax sama waajur bu góor fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jugee ak ñi ma fekk ña ko fa fekk. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na saa borom gën a guddal fan ak bépp yaay. Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaarama borom daaru, borom daaru noori sama wasila, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di la nuyu, di la joxaat waat, di nuyu Souleymane, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Yëmbal surtout, voilà.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoontee ba pare, lan moo tax nga def choix ci ki nga xamante ne ni mooy Tonton Siteu? Lamb boole na leen, mais est-ce que dañ la ko proposé rek?
Non, Ton Siteu lamb rek moo ñu boole nag quoi, ndax man du ma la ko nëbbu quoi, musul bokk na sama plan, wax dëgg fa ne Yàlla, mais jaama pexem Yàlla dogalam. Xëy na suñu borom tuddoon na ko bu yàgg quoi, ñu waroon bëre man ak moom, mu nekk làmb quoi. Di ñaan Yàlla la set suñu borom suturaal ñu dafa may ndam, ndam bu sedd guy si kawam, voilà.
Adversaire bi ngay bëreel, est-ce que xam nga?
Xam naa ko, xamul làmb nag, xam naa xamul làmb, ndax dugg na Yëmbal suma juumul, duggaat fi, duggaat fi quoi. Voilà, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, waaw, xam naa ko bu baax a baax.
Daanaan la de.
Ndaanaan la, mais man tamit ndaanaan la, ndabin bi ngay waxal de yee, man ndaanaan la.
Sa diggante ki nga xamante ni mooy sa dernière sortie, nga ñëw indi bëre boo xamante ni macha Allah, tey nga war a jàkkaarloo koo xamante ni ah am na xajam xajam.
Kooku lu mu xajam xajam, maa ko gën a xajam fuuf feus war na Serigne Touba. Lamb ji lamb ndabin la, mais bii Bolo mooy ñëw. Bolo mooy ñëw, Bolo. Lamb ji nii maa ngi si woon ndabin yëpp, mais Bolo mooy ñëw si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Lan moo tax Bolo?
La moo tax Bolo mooy ñëw, ñi ma seetaan ba pat danañ xam ne kan mooy Bolo. Nee nañ soxlootuñ ndëbin bi, Bolo, Bolo, mais Bolo mooy ñëw si kàttanu lamb ndëbin la, mais Bolo mooy ñëw si kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Ah, mais ki nga xamante ne nii mooy Ton Siteu, gis nga dernière sortie moom ak digganteem ak Lac Rose, mu ñëw def xeex, te ku ko xool xam ne xeexkat la, mais bëre bi ci moom sax moo.
Bàyyi leen naan Ton Siteu xeexkat la, Ton Siteu du xeexkat, kooku day kuti daw.
Xeexkat la kay.
Du xeexkat, day kuti daw.
Muy samp jaaga.
War na Sëriñ Bamba Mbacke, day kuti daw. Kii du xeexkat. Xeexkat xam nga kan mooy xeexkat? Kuy samp jaaga. War na Sëriñ Tuubaa Mbacke. Te man li may saaku si moom, moom nee na moom daa woote làmb milieu, moom nee na moom moo la noonu. Gone yi 1000 pièces dañ koy pop, loolu laa bëgg xam ko, moo xam ne moom 1000 pièces dañ koy pop. Bu war na Sëriñ Tuubaa bu taxawee dëggal boobam si digg géew laa koy daanee. Ton Siteu dama am day kuti daw, xanaa déggalu ma la wax yëfu bajaan yooyu noonu muy def, na nga taxaw dëgg ki maanaam moom sekkuñu jàmm de feuse, lu leer laa lay wax. Ton Siteu man moom sekkuñu jàmm.
Mais lan moo tax loolu?
Man maa ko ci gën a bon fuuf, moom moo ko moom maanaam moom moo teel a ñor làmb milieu quoi, nekk si line bi dagg yaram ak lépp, daf ñoo la si gën a bon fuuf, war na alxuraanu karim yee.
Bëre bi nekk ci moom, est-ce que c'est ngay
Billaay wallaay wa taalaay, maa Ton Siteu ku ëpp doole, ku dàq bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ku gën a son si lamb, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Confiant nga de.
Billaay wallaay wa taalaay, bërëm ne si man fële damaa xam ne man bëreegu ma. Billaay wallaay wa taalaay, bëreegu ma. Ku xam Bolo dëgg dëgg dëgg, xam ne Bolo bu débuté mbapat dëgg dëgg, xam ne Bolo bëreegut. War na Seydina Muhammad, billaay wallaay wa taalaay, barke alxuraanu karim.
Kon daal mën nga promettre combat bu neex seen ñaar.
Incha Allah rabbi, bu taxawee dëggal boppam, bu taxawee dëggal boppam, taxaw ñu bëre. Xale la may xale, na taxaw dëggal boppam si kàttanu Yàlla, ñu bëre digg géew bi, ndax dañoo war a bëre loo xam ne maanaam tey ji amateur yëpp dañuy pare na ñaari booy yi moo la noonu na barke Serigne Touba Mbacke, loolu laa bëgg si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais bi nekk sa premier grand combat, Ama Dia tëgg ko le 7, macha Allah, waajtaay yi métti?
Non, wàccaay métti na trop, ndax ku xool wàccaay grand combat xam ne wàccaay grand combat nekkul lu yomb. Waaw, si côté bépp nag, côté préparation physique, mentale ak lépp lépp daal, amul lenn loo xam ne. Mais nag tamit waaw, lu métti moom góor la, te ñun ay góor Yàlla lan. War na Serigne Touba Mbacke avec lu mus a métti, lu mus a tooy rek gars yi nee dina wow, lu mus a métti rek xëy na maanaam dina neex waa. Voilà, maanaam tey lu méttee nii Yàlla suñu borom maanaam toofeexal quoi, mu doon lépp ay bànneex des kàttanu Yàlla ak mbaaxam, looy ñaan Yàlla waaw.
Si li nga xamante ni mooy entraînement, foo toll?
Waaw, ñu si entraînement yi, ndax sal nga ñu fekk nii moo la ñu nekk si entraînement yi boobu léegi. Voilà, dañ ciy nekk rek.
Waaw, dellu suñu kës quoi, di profité wàll nuyu suma kës Morfal ak Saloum ak John Sina ak waa écurie Yëmbal Marin bi yëpp yëpp yëpp, maa leen nuyu ba baax a baax a baax. Waa di ñaanal mbëri fi am combat yëpp, suñu borom may leen ndam, naan jób doon ndam gaa yëpp ak sama fils, sama doom Poutine borom la set, yàlla na ko Yàlla sural dafa ko ndam ak sigil Yëmbal ak bépp mbëru Yëmbal bu am combat. Di ñaanal président bun, yàlla na ko Yàlla sural may ko ndam bu seddu guy si kaw guy gi, di ko ñaanal Yëmbal gi yëpp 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 nag. Waaw, di ñaanal bu waaw Malika, yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guy. Waaw, di ñaanal képp ku am combat bi la général Malika, sunu grand, suñu lépp, ñu ngi koy ñaanal moom tamit, yàlla na ko Yàlla may ndam ak bépp mbëru Yëmbal bu baax a baax ba. Di ñaanal Baba Jaxal ndam ñi la, yàlla na ko jik, yàlla na si yeneen ndam ndam topp kuri ko tamit, yàlla na ko ndam di jik ak Alioune Seye Junior, suñu grand, suñu lépp, voilà.
Noonu nga ko limee mooy li nga xamante ne làmbu Yëmbal ubbeekoo na fa. Yow nga ñëw war a bëri grand combat, gis nga affaire yi, gars yi grand yi niñ ko tijjee, nan ngay ñëwee?
Non, grand yi comme li wax rek, Yàlla mi cat bi bàyyi rek. Jamono tolli moom Yëmbal moom ku ne Yëmbal, Yàlla mi cat bi seexlu laay ñaan Yàlla quoi. Cat bu ñu seexloo lépp si kàttu Yàlla dañ koy, ndax xam la fës booy dañuy sonn si làmb, ñun lu ñuy daj si làmb ñun duñu ko daj. Billaay wallaay wa taalaay, làmb bu doon maanaam tey di nii ku sonn ak kattan ak man-man ak bëre kase kase ak seng-seng, wër na Sëñ Tuubaa làmb ngi Yëmbal. Ndax lépp lu gars yi di sàqu, wër na alxuraan, fii la buujoo te fii la ëppee. Wër na alxuraan, maanaam doole mi ngi Yëmbal, làmb mi ngi Yëmbal, bëre mi ngi Yëmbal, wër na alxuraan, fit ak seng-seng ak lépp mi ngi Yëmbal, wër na alxuraanu karim. Yàlla ñu cat bi seexlu lay ñaan Yàlla quoi, moo loolu.
Waaye coow tamit mi ngi Yëmbal ba déew bu fi nga xamante ne nii mooy Ada Fass, caabi féete ko gannaaw. Nga war a bëre, doomu ndeyam di bëre li nga xam ne mooy combat spécial bi. Yëg
Maanaam loolu noonu, maanaam maa ngi jégalu quoi, mais loolu laa waroon njëkkee. Mais tamit waaw, di ñaanal Ada Fass bu baax a baax ak Talfa, di lancer benn message war na Seydina Muhammad. Fës damaa toog yaay Ada Fass, billaahi wallaahi wa taala, mu ne ma boloo, mu ne ma ah, mu ne ma boloo, mu ne ma sama kër, billaahi wallaahi wa taala, si Ada Fass laa ko yaakaaree. Li mu doon wax na naan man sama yaay daa natt ba sonn, effectivement lu am la, barke alxuraan, yaayam daa natt ba sonn si moom, billaahi da teg daa teg jeexal, billaahi wallaahi wa taala. Talfa tamit ku dégg communication am, esa dégg toog dellu paxam, kon xam ne maanaam ñaari ndaw ndaw la yoo xam ne maanaam dañoo nekk si yoon. Di ñaan waa Yëmbal ñu gën a ñëw maanaam jàppale tout tànk yi, wóor xam ne ay avenir lañ, maanaam daa am ñu nekk seen ginnaaw yaakaar leen, barke alxuraan kay. Di ñaanal, di woo tamit procureur Ndoye mu ñëw jàpp si ak waa Yëmbal yëpp yëpp. Maanaam affaire nekkul wax kase waa, nañ ko boole ak jëf, war na Serigne Touba, ndax wax bu àndul ak jëf mooy pënd bu ñu wasaare rek, war na Serigne naa. Kon ñu ngi si woo waa Yëmbal bu baax a baax, ñëw jàppale tout tànk yi, suñu borom génne leen fii ak képp ku caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaanal bu baax a baax. Moo loolu.
Ñu ngi koy masaw bu baax moom Nogoy, yaayu Ada Fass Junior, ak ki nga xamante ne mooy yaay Bébé Talfa. Ñu ngi leen di masaw bu baax parce que natt boobu dafa metti. Mais suñ ñëwee ci li nga xamante ne mooy mobilisation, ku ne xam ne ni grand combat dafa laaj mobilisation. Ah, fan nga toll?
Non booy, par nañ bu yàgg. Lamb yo lamb Yëmbal la, lamb jooju lamb Yëmbal la. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam la set Yëmbal dina mobiliser lu doy waar, dina mobiliser te sax, ndax heure bu ñu ñëwee maanaam tey jii ni am lu ñu def, heure bu ñu ñëwee loxol dar gémel ton sida maa yow ton sida, maanaam muusu Yëmbal bu génnoon sax li muy mobiliser, ton sida du ko mobiliser. Yee kon di ngi ñaan Yàlla, Yàlla musañ cat rek incha Allah. Mais mobilisation si kàttanu Yàlla bu doy waar dinañ ko gis la set incha Allah, si kàttanu lamb Yëmbal la incha Allah rabbi.
Aïcha, woo li nga xam ne ñooy jàpp ci combat bi, sant gërëm, ñu tàggatoo.
Waaw, ñu ngi woo waa Yëmbal bi yëpp, Feuz, di woo waa Yëmbal yëpp, bàyyiwuñ kenn, tunaa la Yëmbal ba tunaa la buun, bàyyiwuñ kenn, ara Fallobe ko Njaago, di woo waa Caravas, waa Free Life, di woo Njaago yi. Képp ku naan a bëgguma Njaago di ko fuur, maa ngi lay woo si làmb ji, di maanaam di jël affaire di ko teg si loxoy Vince Njaago, di woo Njaago yëpp, maa ngi leen woo si làmb ji, di woo waa Bun, di woo waa Tëli Marin, yaa may dégg bu baax a baax, di woo waa benn barak Malika, bàyyiwuma kenn, Yëmbal, maanaam waa Touba, ko ñu Boy Waalo, ko ñu Bib Diop, gaa yëpp maa leen di woo, waa Yëmbal yëpp bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di woo si làmb ji, leen wax làmb ji grand combat la. Ko ñu Pape Rebo, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo waa Yëmbal bi yëpp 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 yëpp, di waaw, di woo waa Yëmbal yëpp daal, bàyyiwuma kenn kenn. Di woo sama fa États-Unis bi, maa ngi leen di woo, Abdallah ak doomu ndeyam Babacar ak Abdou, maa leen di woo bu baax, ak Samba, waaw, maa leen di woo bu baax a baax a baax, ak ma fa Brésil, bàyyiwuma leen. Waaw, Lat Ba maa ngi koy woo ak waaw doomu ndeyam Modou Mbaw, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Fa Modou borom Italie, maa ngi lay woo bu baax a baax, ak Ngate, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn. Ku ma lim rek maanaam, ku ma lim rek maanaam damaa juum, noonu la demee nag. Mais maa ngi woo waa Yëmbal yëpp yëpp, di ñaanal nag képp ku may ñaanal, képp koo xam ne maanaam yaa ngi jël sa maanaam bisimilah rahmaani rahim di ko ñaanal Buloo rek, Buloo mu ngi lay sant di la gërëm, di waaw di la wax ne la maanaam gën a yokk ñaan te xamal lamb ji lamb ju ñu yite woo la bu baax a baax, da si woo séeréer yëpp nag. Waaw, na la a fogore séeréer fop maxey gidma nuun, o ndamtama paax combat ne mi fa ton Siteu. Waaw, maa leen di woo bu baax a baax a baax, noonu la demee. Lamb ji dañ koy yite woo rek daf war na Seydina Muhammad, di wax ne ko ton Siteu war na Serigne Bamba Mbacke bi Boloo mooy ñëw de. Lamb ji lamb ndobin la, mais Boloo mooy ñëw. Ñun 1000 pièces dañ koy pop, 1000 pièces dañ koy pop. Xam na li ma la bu baax a baax, war na Serigne Touba Mbacke. Boo baalu këri sedd yi ak entier yi, war na alxuraanu kër mu ne maa puus, mu ne maa paas. Billaay wallaay, maa la si gën a bon fuuf, mais maa bëgg mu dégg ko. Moo yow xam nañ lépp dof.
Bàyyil fuuy ak dami rek entier yi moom ngay bàyyi.
Aïcha, mi ngi noonu, le 7 lay xew fële ci arène nationale. Amadia Production moo ñu fi woo. Nee naa la macha Allah, bu yëngatoo arène nationale rek, arène nationale yëngatu, parce que xale yooyu mu fa woo dañuy neexal làmb te dañoo bokk ci làmb. Aïcha, jërë ngeen jëf.